Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziare, di nuyu mbokki Gàddaay TV, nuyu mbokki Sénégal gi yëpp, waaye nag jël nuyoo bi jiital ko, teg ko ci loxo xalif général des Tidianes, mu yóbbaale képp kuy jullit rek. Nuyu nañ ñëpp, wax dëgg Yàlla, bég ci émission bi lool, ñaan Yàlla mottal lépp ci barkeem bi salaa salaam. Laqad haaja qalbi lil xaniini ajulu wa rakbun ila waadi al-aqiiqi ajulu. Laqad haaja qalbi lil xaniini ajulu wa rakbun ila waadi al-aqiiqi ajulu. Laqad haaja qalbi lil xaniini ajulu wa rakbun ila waadi al-aqiiqi ajulu. Anuuhu kama naaxat xamaamati aykatin yuhayyijuha nahwa al-bukaa'i hadiilu. Wa duuni yaquubin ala faqdi yusufin wa tarxamuni wafta nawaahi shakuulu. Fawaaka bidaa min xubbi man lam ulaaqihi mamadu wa baxru istiyaqi lilhayaami yahuulu. Libaari lhawa qaarun faman raama naynuhu yukillu wala yunza ilayhi wisuulu. Munixan li baabil ay wal ay wal huda, munixan li baabil ay wal ay wal huda. Maxattu aminul waxi, kooku mooy rasuulu. Seydil Haaji Malik nee na sama dund nan lay teeyee te ka ca Madina mooma tere nelaw. Fa kayfa yatiibu umru in dumta haahuna wa hanna alladi lawlaahu daa sabiilu. Wa hanna alladi durrun yatiimun wa jawarun jasiimun wa ibrizuhu bi saqiilu. Wa hanna alladi xutbun azizun mutaarun raufun rahimun shaafiun wasuulu. Wa hanna alladi fallahu yu'ti lana almuna falawlaahu haqqan laa yakunu fatiilu. Seydi El Hadji Malick nee na alaa azimu layla alwilaadati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udu wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan almuxtaar fi lqidami wazalliyan.
إلهي واجزيا
Waaw, madana
المختار في
ana soppe yonen waxad tawasaltu ya rahmanu ya sixati ya mughniyan dafi'al awzari wa nikhami haliyan.
يا إلهي
Waaw waaw هي مدنا
المختار في
أنا صبيا ربي بأسمائك الحسنى وأعظمها والأنبياء ووسطى سلك نظمهم هليا. واو
واجزيا
واو مدنا
المختار في
أنا صبيا محمد أحمد ماحي وحاشرنا نبي مرحمة توبه وملتهم هليا. واو
واجزيا
واو مدنا المختار Soppe Yonnen summa almuxaafi bi shadil faiqa dabatu wa kasriha wa sukun اليا بكتبهم هليا واو مدنا
المختار في الخدم.
والعاقبون مختفي آثار من سبخ من النبياء ورسل الله كلهم هليا. واو
والزيان
واو مدنا أنا صبيا زاد المواهب أسماء ورتبها على الحروف إلى يا منتهى الكلم هليا. واو مدنا
المختار في
أنا صبيا محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من غرب ومن عجم زليا يا إلهي أبدا محمدا المختار في القدم. Waaw, salaamaaleykum. Comme niñ ko waxee woon rek, Pape nag ab taalibe la rek ku xam ne Yàllaa ko sàkk, mooy ku ñàkk solo, ku doy waar. Waaye nag ku ne ak ci la la Yàlla di xiir, Yàlla xiir ko ci tagg Yonent bi salaay salaam. Ba tey looloo ko indi fii, nit ñi di ko sana laaj. Man ci gàttal daal, Pape ab taalibe la boo xam ne daal Yàlla boole na ko waa kër Seydi El Hadji Malick, mu ne fa Yàlla def ko muy tagg Yonent bi salaay salaam. Leen bëgg rek mooy di ñaan Yàlla mu nangul ñu tagg gi ñuy tagg Yonent bi salaay salaam. Waaw. Waaw, Pape nag mu ngi juddoo fii ci Yëmbal rek. Wax dëgg Yàlla di nuyuwaale waa Yëmbal yëpp, ndax xubbul watan minal iman, te nag ñun Yëmbal lan am, wax dëgg Yàlla. Donte ko nag ku ne ak fi ngay tiitaroo, waaye ñun Yëmbal lañ juddoo, fa lañ defee lépp. Waaye nag yóbboo nañu daara jamono bi ñuy am 10 at ca àll Saalum ba, daanaka def nañ fa 6 at soogay dellusiwaat fii ci Dakar, nekkaat fii Yëmbal, daanaka fi leen defee suñu lépp. Waaw. Waaw, lii nag dañ koo dond ndax nekkul lu fës, waaye nag sama papa ki ma tuddee te muy sama maam di papaam da daan tagg Yonent bi salaay salaam. Te nag lu doy waar moo ci xew, ndax taawam la jëloon tuddee ko papaam, Yàlla dogal mu teel a génn àddina. Daanaka man maay caatam, ndax benn rakk bu góor la am. Kon nag moom ma tuddeewaatee papaam, Yàlla dogal Yàlla xiir ma ci lii. Kon lii lu ne sama deret la. Waaye nag li ma gëm mooy li koy yóbbu ci kanam ci man lay nekk, waaye du ndono gi. Waaw. Waa déedéet, loolu nag amul, ndax bi may dem daara ja, daanaka man ci daara Moussa Dina Moussa daal laa ne woon. Suñ ndaw yëpp lañ ko passé ba bi may am 10 at di dem daara ja. Waaye bu àllarba jotaan rek daara ja dañ daan def ay kuréel, daan tey sii rek yooyu. Waaye daanaka man maa ko daan jiite, maa daan njëkk a génn lal basan yi, ndax doonoon lu mu bëgg loo xam ne xaw moon sax fu mu toppee, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu daal moo nu dal. Ji tabyinan shajaat alal madinati sa'i layla faz'ihi.
Nabi
Li ma leer ba leer ma leer ma mooy yow la, moom la dayman a def leen ni ci Yonen wa man yaqul fa wa du qarnayni qaat xalitoo li sabqihi mu'minan billahi zil xida ala nabi. Ana soppi Yonen def leen ni.
Taalibe Cheikh loxo ca kaw wa anna dhalika tilmizun li ar satataalisin wa fil kafi basil awal al karim. Mamadou raw na Maodo hee rabbina. Taalibe Cheikh loxo ca kaw wa kaana xulqa nabiyillahi lay salawoo xalqan siwaaw fa faaxal
Seydi El Hadji Malick nee na ala nabi wa
Mamadou nee na kenn di
ajmaina salaam rabbina daiman aman.
Def leen nii ci yeneen summa bnu awfin wa sadun
Saaba yango saaba yango saaba yango Mamadu saaba yango Mamadu saaba yango Mamadu saaba yango saaba yango saaba yango Mamadu saaba yango Mamadu saaba yango Mamadu saaba yango Mamadu saaba yango ku mu jarale saaba yango ku mu jarale saaba yango Mamadu saaba yango ku mu jarale saaba yango Mamadu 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 saaba yango
loxo yi ci kaw loxo yi ci kaw Abu ana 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 Ali loxo yi ci kaw waa gàddaay Gàddaay TV yëkkati leen waa gàddaay Ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam ya Rasulallah
Mamadu saaba yango Mamadu saaba Mamadu
màggal kenn di Yonent bi ya Rasulallah weer wi yow yaa ko moom ya Rasulallah yaa jara màggal
Mamadu saaba Mamadu saaba Mamadu saaba Mamadu saaba
yaa jara màggal weer wi yow yaay borom Mamadu yow yaa ko moom ya Rasulallah yaa jara màggal ana sopp Yonent bi bunu burdo fukki fan yango xëy gàmmu ya Rasulallah yaa jara màggal ay waay bunu burdo fukki fan noppalu xëy dem gàmmu ya Rasulallah yaa jara màggal sant Yàlla war na jaam Mamadu yow la ñuy sant ya Rasulallah yaa jara màggal sant Yàlla war na ma Mamadu yaa ma ko jaral ya Rasulallah yaa jara màggal nga tëdd ca Madina ay waay ma di la way ma ya Rasulallah yaa jara màggal nga tëdd ca Madina ay waay ma di la way ma ya Rasulallah woo ya Rasulallah sang ba nga Madina
saaba Mamadu saaba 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 Mamadu saaba Saaba Mamadu Saaba Saaba Mamadu Saaba Mamadu saaba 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 Mamadu saaba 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 Mamadu saaba Mamadu saaba
ma di la way ma ya Rasulallah yaa jara màggal bi la Makka sonale Madina ñoom ñoo la teral ya Rasulallah woo ya Rasulallah sarax ma ma gën a tëla Mamadu yow laay sago ya Rasulallah yaa jara màggal si guddi jotee ma way ya Rasulallah woo Mamadu yow laay sago yaa jara màggal man de dama war a way Yonent bi Mamadu yow laay sago yaa jara màggal sama maam da daan
Saaba Saaba Mamadu saaba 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 Mamadu saaba Saaba Mamadu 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 saaba Mamadou Saba Yang, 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 Mamadou Hubbatu Ibnu, Hubbatu Ibnu, Hubbatu Ibnu, Hubbatu Ibnu Abdallah, Hubbatu Ibnu Hubbatu Ibnu Abdallah, Hubbatu Ibnu, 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 ku ne am na ku lay Hubbatu Ibnu, ku ne am na ku lay Hubbatu Ibnu, Hubbatu Ibnu, Hubbatu Ibnu Abdallah, Hubbatu Ibnu, Hubbatu Ibnu, Hubbatu Ibnu, Hubbatu Ibnu, Hubbatu Ibnu, Hubbatu Ibnu Abdallah, Hubbatu Ibnu, Hubbatu Ibnu Abdallah, Hubbatu Ibnu Abdallah, Hubbatu Ibnu Abdallah, Hubbatu Ibnu Abdallah.
Yaa ma ko jarale. Mamadou yow laay sago, yaa jara màggal. Mamadou xayru naas, Abdallah mooy sa baay, Aminata moom mooy sa yaay, yaa jara doomi Abdallah ja, doomi Abdallah ji, doomi Abdallah ji, doomi Abdallah ji, doomi Abdallah ja, doomi Abdallah ja, doomi Abdallah ji, doomi Abdallah, doomi Amina, doomi Abdallah ji, doomi Abdallah ja, doomi Abdallah ja, doomi Abdallah ji, Aminata yaay ja, Aminata yaay ji, Aminata yaay ja, Aminata yaay ji, Aminata yaay ji. Ni ku nekk, ni ku nekk yow am nga ku lay yëngal. Ni ku nekk, ni ku nekk yow am nga ku lay yëngal. Sëñ Babacar ku mu yëngal, ku mu yëngal ñaari loxo yi ca kaw. Kullu xisbin bima laday farihun, loxo ca kaw. Ni ku nekk, ni ku nekk yow am nga ku lay yëngal. Ñun Tijaani ma Xalifa moo ni daaneel doomi Maodo ji. Léegi léegi nga dem ci nit mu ne la yaa may daaneel. Ay Tijaani ma Xalifa moo ni daaneel doomi Maodo ji.
Tabaarakallahu, way nga sang Xuraysin ki nga neex a way muy Seydina Muhammad, macha Allah. Ku la dégg xam ni ni nga woyee way ndaanaan nga, waaye Sëriñ Pape, bëggoon naa xam ni ngeen woykat Cheikh Seydi El Hadji Malick, ku la dégg xam ne am na koy imité. Tey su ma la bëggoon laaj ki ngay imité nii ci way kan la?
Waaw, ndeysaan, ñun nag Yàlla nu booleeg sunu mag, sunu xarit, sunu soppe, ñu koy nuyu, muy Alxaaji Pape Makhtar Ndiaye. Ñu bëgg ko te Yàlla tax, te daanaka biñ koy bëgg doon jug pour roy ko sax taxutoon, dañ koo sopp rek, ëmbal ko cofeel.
Dëgg la.
Waaye liñ naan cofeel moom lu ne dem ba wax dëgg Yàlla ñu koy jéem a toppandoo ci lépp, ba des fois nit ñi di ñu woo di ñu jaawale ak moom, loolu dañ ciy sant Yàlla. Te nag lépp nag baaxam na, ndax seetaanu benn yoon. Lépp loo xam ne nit ñu ngi koy kilifa ak njabootam war na seen diggante, wax dëgg Yàlla bàyyiwul dara, ñu koy defal. Moom it ñu ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko ci barke bi salaa salaam.
Macha Allah. Ca kooku mooy Pape Makhtar Ndiaye bu Tiwaawoon, ñu nuyu ko au passage, jaar ko bu baax a baax. Waaye ku la dégg tamit xam ni am nga trait ci Pape Malick Mbaye, parce que bi ma la mujjee woon a invité ci rajo bi, bi ma ñëwee dama ne am sama rakk mu ne ma ki ma invité woon Pape Malick, ma ne ko kooku du Pape Malick, waaye daanaka bàyyiwul ci dara ci Pape Malick. Tey bëggoon naa xam réaction bi fan la jógee seen diggante yow ak waa Tiwaawoon, nga dëkk Yëmbal, ñoom ñu dëkk Tiwaawoon.
Waaw, daanaka yàggul sax di wax dëgg Yàlla, waaye maa ngi fàttaliku premier son numéro 2012, mooy bi ñuy rendre hommage sëñ Mansour Sy borom daara ji, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin amiin.
Boobu laa gis Pape Matar rek, gisuma ko sax muy tagg Yonent bi, dama koo gis muy wax rek mu neex ma, ndax noonu nag Yàllaa koy dogale. Donte que boobu it Pape Malick suñu soppe la, dañ ko doon bégge, waaye Yàlla moo def ni ma mel ci Pape mel ma ko ci keneen ku dul moom, wax dëgg Yàlla, ndax Yàlla mooy séddalee noonu.
Dëgg la.
Terewul première son lumière grande sono biñ gisantee mag Pape Matar, ah ma ne ko man daal dama laa sopp, dama laa sopp te Yàlla tax, te maa ngi ñaan nga nangul ma sama cofeel. Mu ne ma nangul naa la, wax dëgg Yàlla. Cofeel googu jur na bi ma waree dem Tivaouane am ay yenn téere yi ma doon jàngi foofu, mu ne ma na nga ñëw dal sama kër. Wax dëgg Yàlla dal naa këram, def naa fa luy war a mat 3 mois wala 4 mois, amul teraanga bu ma defal, wax dëgg Yàlla, moom ak seeni waa kër. Yaayam boo ko gisee danga naan mën na jur ndax ni ma bëggee, wax dëgg Yàlla. Te loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, loolu lépp seen baax la wallaay.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Waaye tamit dinaa la laaj ndax tey ci wàllum programme mus nga toog Pape Makhtar di toog ngay woy ba mu yëg ko moom?
Ah waaw, loolu moom mës naa am, ndax moom programme am la sax, dafa amoon ay tournée Gambie, xaw a sonn loolu, ne ma damay ñëw ASECNA, waaye damaa sonn, na nga ñëw, boo ñëwee rek incha allah nga naa ñëw ba borom bis bi gis ma, waaye bu ñëwee rek nga doxal. Bi mu ñëwee itam wax dëgg Yàlla mu jël cër bi yëpp teg sama loxo, wax dëgg Yàlla ñu jéemantu. Xam nga nag booy tari sa kanam kilifa dina am nu muy xaw a demee, waaye wax dëgg Yàlla mooy mu bëgg ci lool ba lim fa am lépp, wax dëgg Yàlla du ko jël dugal sama poos. Ma wax ba sonn mu ne ma yaa ko moom, wallaay lazim, muy ku baax wallaay.
Macha Allah, macha Allah. Ah, loolu am na solo fa tabarakallah. Mbokk internet bi, Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, waaye rawatina suñu yaay booy yi nga xam ne ñoom it ay taalibe Cheikh lañ. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Fii baa nag du ma ko partagé kenn, ñoom ñëpp laa koy boole. Képp nga xam ne sama yaay nga rek di béggee Mor Ndaw, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, di la jaajëfal, di wax ni teraanga yi mi ngi ñëw, macha Allah, ñu ngi am kontaan ak mbégte bu baax. Waaye sëñ Pape, ba tey dinaa la laajaat loo xam ne nii xam naa ni dinaa ko faral di laaj ñëpp fi mu toll nii, mooy programme mu gàmmu gi nga xam ne ni xalifa bi annulé na ko, yéen nan ngeen koy dundee?
Waaw, li ma dégg kilifa yi di wax rek naan sami'na wa ata'na, wax dëgg Yàlla xalifa bi ñun suñ xalifa la. Man jàpp ma ne seen Mbaye Mansour moo fi toog, waaye dama jàpp ne kii ma bëgg te gëm ko, Seydi Hadji Malick moo fi toog. Te nag ñu bëri daa am loo xam ne ci war a def attention. Man juddu naa fekk sama papa bokk ci njaboot Seydi Hadji Malick, Alaaji Abdou doon sëriñ, waaye terewul gëstu naa ba xam ne Alaaji Malick ku jar a jàpp la, mu soogee jàpp Alaaji Malick. Ndax sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum danaan wax nga juddu rek ne sama papa jullit la, jullit naa dafa yomb. Waaw, war ngaa julli ñaari rakk seedeel Yàlla ne yow jullit nga boo xam ne yaa ko engagé sa bopp. Man kër Alaaji Malick noonu laa fa engagé, ñëpp a ma doy. Fi mu ne bu loolu ma waxoon lu dul lu ma Yàlla tere, d'accord naa ci ànd ak ñoom.
Macha Allah.
Te xam naa ne ba àddina tukki doon ma ko diglu.
Macha Allah. Acca, mi ngi noonu, nit day am kilifa, te ni ma koy waxee saa su nekk, ma ne la xeexu jaan jaan la, boo dul jaan rek moytul, ndax ñoom ñoo ko tëxëñ ba mu jógee ci Seydi Hadji Malick ba fi mu toll. Kon lu ñu ci nekk rek dañuy def jëfu taalibe, topp ndigal, macha Allah, loolu am na solo. Waaye sëñ Pape, bu ñu la doon xaar ci projet yi, loo may wax?
Waaw, projet yi nag ñu ngi ci kanam daanaka, waaye nag ñu ngi ci wax dëgg Yàlla, ndax am na yoo xam ne ñu ngi koy def, di ñaan Yàlla mu sotti. Ñu ngi ay projet yoo xam ne dañ ciy sàkku ñaan bu baax a baax a baax. Waaw, projet yi nag bëri na, waaye nag yiñ ci mën a lim moom daanaka
sax mel ni benn ba ñaar rek ñu ànd bu mu dem.
Wallaay wallaay, ñu nekk nañ ay ndaw yoo xam ne dëgg la, am na ay royuwaay, waaye terewul objectif bi ñu am mooy xale yi nga xam ne tey wallaay lazim des fois sama yaram day daw, ndax su ma leen rombee daayira Mutahabbiina, maa ngi leen nuyu passage, ku ma ci romb xale lu mu ndaw ndaw rek di nga taxaw ne ma Pape nuyu ma. Xale yooyu sama objectif si ñoom mooy rek ñu gëm ne Seydil Hadji Malick liggéey ñu teel leen wan suñu mag ñi ñam ngir buñ màggee màggal ñoom. Loolu daal ñu ngi ci ak yeneen yoo xam ne daal dañuy sàkku rek nit ñi defal ñu ci ñaan incha Allah.
Tabaarakallaa, loolu am na solo, yal na Yàlla moo tamit lépp ci barke yeneen bi. Waaye su ma la laajee ci côté jafe-jafe fi nga toll ci wàll tagg yeneen bi, yan jafe-jafe nga ci am?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax mën naa ne am nañ ci jafe-jafe, amu ci jafe-jafe. Waaw, ndax lu ci metti lu nekk rek dañuy gëm ne mission bi moo ko laaj, ba dootuñ yëg ne sax lu metti la. Waaw, waaye nag sant Yàlla, ndax bu dee côté nit kii tagg nit saa sam war a am ñu mu àndal, Yàlla defal nañu, nit ñi bëgg nañu loolu, xam nañu loolu, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax. Sànq benn waaye dana ma yow danga maa jaaxal ndax xale nga, waaye damaa gis li Pape Malick am nga lépp. Wallaay dama ba ci boo doon dem gàmmu ci àll bi am nga koo xam ne mën naa aj ñaari baaful ànd ak yow. Ma ne ko ah, loolu nag sant Yàlla, Yàlla moo koy programme suñu borom la. Dëgg Yàlla ñoom it ma leen sant di leen ñaanal wax dëgg Yàlla, ndax bu loolu ñoom daal mu ñaaw. Waaw, yal na Yàlla sàmm leen ci barke bi.
Macha Allah, loolu am na solo, ndax yelloo nga ko wax dëgg Yàlla, fa tabarakallahu. Depuis bi ñu la xamee ba tey yar la ñu gis ci yow. Maa ngi leen njëkk gis ci programme mu Abdou Diouf ba ngay ibbil Cheikh Tidiane Mbaye, boobu laa la njëkk a gis ngay tagg yeneen bi, ma ne kii jàmbaar la. Allahumma la duur catuñ la, yal na Yàlla defal la jàmm ci barke yeneen bi. Waaye xam naa ni émission bi li ci des bëreetul, dama lay bàyyi rek nga bégalaat waa gàddaay ak ñi ñuy seetaan ñëpp, ba defee rek ñu ñëw ci fin bi incha Allah rabbi.
Ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay Serigne Babacar turam siiw na.
Sidi Mbay Waaw wallaay, fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw.
Serigne Babacar turam siiw na.
Ay waay nee na ma way ñu naan ma sa way
weeka neex du man.
Ndeysaan Serigne Babacar turam siiw na.
Si la Waaw wallaay, fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw.
Serigne Babacar turam siiw na.
Ay waay nee na ma way ñu naan ma sa
way weeka neex du man.
Serigne Babacar
Si la Turam siiw na. Waaw wallaay, fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw.
Serigne Babacar turam siiw na.
Sëñ Babacar kuy taalibeem ak foo mën a ne bëgg naa la xam. Ñu ànd jëm ca Mbay, turam siiw na.
Waaw wallaay, ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw.
Serigne Babacar turam siiw na.
Sëñ Babacar kuy taalibeem ak foo mën a ne bëgg naa la xam. Ñu ànd jëm ca Mbay, turam siiw na.
Waaw wallaay, ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw.
Serigne Babacar turam siiw na.
Kasiru zikrin salaati Suma nasratin Suma
Salaati. diine. nusratu diine.
Nasiril xaqi Suma
si diine. nusratu diine.
Xaqi bil xaqi Suma
si diine. nusratu diine.
Talxatil xaqi Suma Ñetti mooy tariixa Suma ku ci dee tabbi
si diine. nusratu diine. Loolu si diine. nusratu diine. Loolu si diine.
Suma
nusratu diine.
Nasiril xaqi Xaqi bil xaqi Talxatil Mooy tariixa ku ci dee tabbi aljana Yóbbaale say Yóbbaale say Yóbbaale say Set ci gër Ku la may Tabbi aljana Te ko ca may Mu tabbi aljana Fonk ndey ak baay Bu li daan di sa Dimbalil Jàppaleel Yërëmal Dimbalil yaay booy Jàppaleel baay Yërëmal Dimbalil Jàppaleel Yërëmal Maam Maodo ko wax te
si diine. Loolu ci diine. Loolu ci diine. Loolu ci diine Loolu ci diine la wax. Loolu ci diine la wax. Loolu ci diine. Loolu ci diine la wax. Loolu ci diine. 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 Baay ci diine. Sa yaay ci diine. Baay ci diine. Baay ci diine. Maam ci diine. Maam ci diine. Loolu ci diine. Loolu ci diine. Loolu ci diine. Baay ci diine. Maam ci diine. Jaxaas ay waxam du day diine.
Kuy teg fu wér Ngir Yàlla Téere bay
Ci diine. Loolu ci diine. Alxuraan ci diine.
Ak hadis yi Teg ca ijmaa.
Lu wér diine. Ci diine.
Kon de Maodo Am na lay sharia.
am na lay diine. Shari'a bu diine.
Am na lay xaqiiqa Boo soppee seex
bu diine. yow bala nga dee doon waliyu kamal.
Maam Maodo ko wax Walam yëmbatu Yuhibbu Illa iza Kul yumbatina Mbokki waa Gàddaay tabbi Ana ko sopp Sëñ Babacar tabbi Aljana waa Gàddaay tabbi Boo jullee suba Waa julli Nga jël sa Nga jàng
Ci diine. Loolu ci diine. Loolu ci diine. Loolu ci diine. Ci diine. Dañuy dugg aljana la ñuy Dañuy dugg aljana la ñuy Dañuy dugg aljana la ñuy dëkk. Ci diine. Loolu ci diine. Loolu ci diine. Fatiha diine.
Benn Astaghfirullah Azim La ilaha Huwal hayyul Fanweeri Salaatul fatiha 50 Salaatul fatiha
yoon ci diine. Laa ci diine. Loolu ci diine. Illallah ci diine. qayyum diine. yoon ci diine. Juróom diine. yoon ci diine. Bilaay ñëpp lay ramu diine.
Salaatul fatiha
Ma ne ñëpp lay ramu diine.
50 Nga teg ca La ilaha La ilaha Yàlla Yàlla
yoon ci diine. Loolu ci diine. Illallah ci diine. Illallah ci diine. kenn la diine. kenn la ci diine. Amul baay ci diine.
Yàlla Nga jàng jawhara Mooy Allahumma salli
kenn la ci diine. Ci diine. 12 ci diine. ala ayni rahmati diine.
Mooy 12 Yonent bi Abubakar Omar Usmaan Cheikh Tidiane Muhammadu Ghali Maam Cheikh Omar Maodo
ci diine. teew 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 ci diine. Dafay teew ci diine.
Sëñ Babacar Sëñ Babacar Ababacar Ababacar Ababacar
teew ci diine. Bakar teew ci diine. Bakar teew ci diine. Bakar teew ci diine. Teew ci diine.
Xalifa yaay Daba Njaay kenn dëggul Ababacar ana soppey Sëñ Babacar ana soppey Sëñ Babacar ku fi Sëñ Babacar maa wàllu moom Atakaana yuqaalu kenn musul Jigéen musul Liir bu nu Jigéen musul Jàkk jadi Mema di Muy ma ci
Babacar. Teew ci diine. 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 Masruuran Yónneen kamala. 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 Yónneen kamala.
Moo jara
Yónneen kamala. Jar nga màggal kamala.
Kenn musu ko Kaana maqtulan bila
Ngir bada. Alame wasalliyan ya ilahi wasiyana abada Ana Muhammadan mooy Muxtaar fil xidaami.
Tabarakallahu, amati nañ kontaante ak mbégte bu baax a baax, lépp féex nañ tabarakallahu. Waaye sànq dégg naa la nga wax ko ci say biiri way ala azimul layla bi daatata xisbatan Isa lam yakun naxwal xaraamil hulul bi ko Seex Seydil Hadji Malick di wax, Tiwaawoon moo taxoon. Waaye li am am na, ñëpp gis nañ ko. Ma la doon laaj ren fa gàmmu.
Waaw, dëgg la Alxaaji Mor, bi ko Alxaaji Malick di wax Tiwaawan a taxoon, waaye jàppal ne ku gàmmoo Europe sax Alaaji Malick li mu am ci yool yow amoo ko, ndax Yonent bi salaa salaam moo ne woon nit jiite lu baax ku ko ca toppandoo moom it dina am ca yool wa. Kon buñ xamee gàmmu ba di ko màggal, dëgg la Alaaji Malick moo tax, waaye fu nit mën a gàmmoo na nga yëg ne Alaaji Malick ëppale woo ko ci yool ba. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Ren nag ñu ngi waajal gàmmoo fii rek ci Yëmbal, nga xam ne daara Mutahabina Fillaahi ñu am ci ndigal war a def foofu gàmm incha allah. Am na yeneen programme yi ñuy xaar yoo xam ne woo nañu ci incha allah ci jour gàmm, donte ko kenn mënut a dem fépp, waaye nag am na foo xam tamit doo fa mën a ñàkk dem. Ku mel ne suñ xarit suñ soppe Alxaaji Idrissa mi ñëw ba Kër Massar, te incha allahu rabbi fas yéene noo dem mu gis nu rek ñu daal di dawaat ñëw Mutahabina Fillah incha allah.
Programme bi nan lay tëddee? Programme mu gàmmu lay doon wala da ngeen di ñëw rek lal comme daayira?
Waaw, programme mu gàmmu lan ko yaakaar, ndax man nag daanaka demaguma réunion. Des fois nu woo ma, waaye wax dëgg Yàlla xam nga bu weeru gàmmu xasee jub daanaka jot bi dootu ko maye moo tax. Waaye wax dëgg Yàlla am nañ yaakaar ne dinañ ko def tànt, takk ay sunu incha allahu rabbi, bu noppaloo ba reer ba pare incha allahu rabbi, man mi incha allah maay taxawee guddi gi bu soobee Yàlla. Maa ngi ci invité waale képp koo xam ne soppe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la incha allah.
Incha allah noonu la ñu fas yéene ànd ak guddi gàmmu. Gàddaay TV fas yéene naa jël ay matuwaayam fépp fu nga xam ne gàmmu nekk nañ fa rek, lépp luñ fa mën a jël ci séquence incha allahu rabbi noonu lañ ko fas yéene def guddi gàmmu. Kon nag Sëriñ Pape, xëy na bu ñu ko temps bi mayee rek nga xaari nañu incha allahu rabbi, waaye dinaa la bàyyi ak kàddu yu mujj yi nga xam ne moom ngay wax waa émission bi ak ñi nga xam ne ñoom ngay ànd ak, te xam ni foo gis Sëriñ Pape gis ko seen ginnaaw, seen réaction nan la?
Waaw, kàddu yu mujj yi nag maa ngi gërëm sama yaay, daanaka moom laa waroon njëkkee sax, wallaahi lazim, ndax yaay ju mel ne moom yombul, waaye dañ koy ñaanal rek Yàlla yàggal ko fi ba suñ yéene ci moom Yàlla mottali ko. Wallaay di bëgg nag lool ci émission bi wax dëgg Yàlla, ndax boo xoolee sax émission man maa ci gën a sawar, ndax Alxaaji Pa Assane Ndiaye maa ngi koy nuyu, bi ñuy boole ca rajo ba nee na ma Alxaaji Moor mii, ma ne ko waaw, mu ne ma fu mu la woo demal, mu ne ma parce que ni nga ma jàppee mag jàppee kilifa, jëlaat naa cër bi yëpp jox ko Moor, fu mu la woo demal. Moo tax keroog rek bi nga ma wooyee Ahmed mii moo koy wax, ma ne ko daal émission bi bëggoon naa ñu taxaw ci bu baax, ndax Alxaaji Pa Assane xam naa ne loolu dina bég ci bëccëg rek bi ma koy woo di ko wax dëgg Yàlla mi ngi ciy bég lool. Ñu koy gërëm bu baax, yow it di la gërëm, ndax dëgg Yàlla gis nañ sa taxawaay ci kër gi, ci liggéey bu rafet beeg ñu ngi ko àndanteeg yëpp techniciens yi. Waaye nag ñii du ma wax ci ñoom, ñoom dama leen di ñaanal rek waaw, ndax incha allahu rabbi li ma yéene sama xol sama diggante ak ñoom du sax lu may toog di wax, damay ñaan Yàlla daal Yàlla mottali ko rek ma jëf ko ak ñoom ñuy gis, loolu rek laay ñaan. Bu ma ci amul fayug Yàlla sax naa ko jëf ba ñoom ñu xam ne lii laa leen yéene wax dëgg Yàlla waaw.
Macha allah, loolu am na solo. Waaye président Assane Ndiaye nga xam ne sunu lépp la bu Ahbaabu Tijaan di yëmbal, comme ni nga ko waxee, Pa Assane moom sama lépp la, macha allah, maa ngi koy nuyu au passage di ko jaajëfal bu baax, di ko wax ni liggéey bi fi mu ko teg it moom foofu la. Waaye comme ni nga ko waxee rek, man it loolu laa koy waxee sama technicien yi, di ma leen gërëm, ma leen di ñaanal ci disponible bi nga xam ne fu ma leen woo ñu wuy ma fa. Tey bu ma leen waxee fii ñu ñëw, su ma leen génnewee ñu topp ma, loolu lépp seen yaatu moo leen ko may. Ak suñu directeur Ibou Ndiaye nga xam ne moom yaatal na, macha allah, yaatal na woon na ñëpp ci Gàddaay TV. Kon su ko defee ñu ngi leen di sant bu baax a baax, Pape Tidiane, papa maa ngi leen di sant, Mouhamed mu ndaw, ñoom ñëpp gis nañ liggéey bi rafet na trop. Kon dama lay bàyyi rek nga tàggoo, ma daal di tàggoo incha allah.
جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دار.
Mamadu Lamin Mamadu Lamin جئت شرفت المدينة مرحبا يا
Ci sopp Yonent bi sa loxo yi ca kaw, talaa علينا من شنيا
علينا Maak Madina jara dem جئت شرفت Ca kaw
Anta shamsu,
anta badru,
anta nuuru.
Waleen Mustafa jaraway jita sharaftal Madina. Marhaban ya
Sëñ Babacar loxo yi ca kaw ayyuhal
mabuusu fiina.
Jita bil
Wayleen Mustafa jaraway jita sharaftal Madina. Marhaban ya xayra
Waaw, loolu mooy samay kàddu yi moom.
Ndeysaan.
Yonent bi rek laay tëjee fu ma dem.
Macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, macha Allah. Tëjee nga ko jara tëjee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne keroog bu ko Màkka génnee ngir dab ko pour rey ko, waaye waa Madina ñu ngi koy dabi pour roy ko. Kon macha Allah, mi ngi noonu. Loolu moo nekkoon tey seen émission Nabi ci biir këram. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax baax, di am kontaan ak mbégte, di leen wax ni duñu am Yàlla nu am Yàlla, waaye luñ ñàkkit Yàlla ñu am Yàlla. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Usturu lana bi sitrikal jamili fi diine wa dunya bila tafsini. Taqabbal allahu rabbuna si da'watana bima nuhibbu bi jaahi ansini. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.